Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki réew mi, ngeen baal ma àq, dama bëggoon a leeral tuuti rek ci mbirum président de la République du Sénégal Macky Sall ak dogal yi nga xamante ni bii depuis tawat ji xew état ba nga koy amal ci ay directive am. Bëggoon a fàttali ni rek ci laïcité la ñu nekk ak république. Kon damay jàpp ni bu fekkente ni président bi mi ngi góorgóorlu di jéem a respecter norme yi nga xamante ni bi moom la laïcité laaj ak république, et ba bi mu mujjee wax yi mu doon amal mu boole ci lieu de culte yi. Culte moom dafa vague, du mosquée rek, du juma rek. Fépp foo xamante ni bii ña ngi fay def ay tasbih ak i tahmid ak i tahlil ak i takbir fi wahdaniyati la, fu ñu koy defee rek fu nekk lieu de culte la. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Te itam bu ñu seetloo bi mu tuddee lieu de culte yi, wax woyefal gi ak yooyu, dafay wane ni rek respecté na l'islam, respecté na itam pratiquants yi. Waaw, te bu ñu seetloo bu fekkente ne am na kilifa yónni bu jumaa yu ubbi itam, ñooñu dañuy respecté laïcité ak république, loolu lañ ciy jublu. Waaye jubluwuñ ci yab Yàlla, jubluwuñ ci maanaam tayel wala découragé kenn ci julli ji ci jumaa ji. Loolu it ñu bàyyi ko xel. Waaye bu ñu seetloo ñi nga xamante ne bii ñi ngi julli, ñi nga xamante ne bii tëjuñu ñi ngi julli, léegi ñee nga xamante ne bii ñoom tëj nañ, kilifa yi nga xam ne nee nañ nañu tëj, léegi ñee la leen manqué ci laïcité ak république, ñi dañ leen koy mottalil. Ñii itam lu leen manqué ci seen diggante ak seen borom ci waroon a julli, ah, te julli wuñu, ñoo ñee da leen di comme dañuy complétental, ñii dañuy yóbbaale ñii, ñee yóbbaale ñii ci des. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Ku ne xam na ni kenn jàngul fenn, fenn kenn jàngul fenn ñu ni nii ñuy jullee bu ñu demee ba dara xew nañu koy soppi. Loolu xam nga kenn jàng ko fenn. Waaw, te gis ngeen ni ñuy jéem a respecté espace yi ñu wax, 1 mètre d'espace yi ñuy wax, barrière yi ñuy wax. Waaw, ñi ñëpp yi jéem a respecté itam masque yi ñuy wax. Te loolu laïcité tax ak république, bëgg a nekk un citoyen laïque et république, loolu lañ ci jublu pour wane ni respecté nañ dogali état bi. Waaye ku ne xam na ni kay julli wax dëgg Yàlla sàppe sàppe, ku ne xamante ni ku ne xam na ni kay sàppe ni muy tëddee. Waaw, waaye léegi sàppe bu demee ba ñu koy espacé kay wax dëgg Yàlla, kon ñii lu leen waaye wax tooñ leen. Waaw, ñi nga bëgg a wax li def li leen Yàlla sant ba noppi bëgg a def li nga xam ne moom la état dogal. Lii kat la mbir yi dafa laaj settantal ak yërmande rek. Moo tax président bi lii bu ko ci reproché dara wax dëgg Yàlla tooñ ko. Waaw, ndax mi ngi jéem lu nekk nag, mi ngi jéem lu nekk pour citoyen yi comprendre, pour citoyen yi, pour satisfaire leen. Wax dëgg Yàlla, te ngeen baal ma àq, wasalaam.